Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di jaare yéen mbokk julli, yéen mbokk taalib yi. Ñu jàkkaarloog mag yi murid yi nga xam si ne ñooy mag yi tund wi, di ay taalibe Serigne Touba, di suñuy mag ci yoon wi. Ñu fas yéene waxtaanee Cheikh Madiaw Waalo, doonoon kenn ci Cheikh Modou Lamine Bara yi newoon fii ci Ngouma ak yow la ko war. Sëñ Alioune dañ doon sàkku di leeru kooku di Cheikh Madiaw Waalo. Comme Yàlla dogal leen jamono ak moom tey, boo doon wax ci Cheikh Madiaw Waalo moom ci jamonoom, loolu ci mën a baaxee ngir ndaw ñi mën a xam kan mooy Cheikh Madiaw Waalo. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, ci di ñaan sunu borom bi tabaaraka wa taala mu defal ñu jàmm, jàmm réew mi, jàmm dëkk bi yëpp, di taasu ci barke mag ñu jëkk ji. Ah, sëñ Madiaw Waalo nag, xam naa wax ji du mën a bari, waaye dafa am loo xam ne nii ñun dañ koo dund ak moom, te ku dund moom mën a nettali. Te ba ñuy tuut tànk lañ daan def su gàmmu masaan jot, foo mënti gàmmoo jee, buñ toogee ba bañ naan fajar jaa ngi jub si, ñu ñëw ñëpp daal dinañuy fa mag ndaw ñëpp dem déglu ji sëñ Madiaw Waalo. Mu daan prêcher, maanaam di wax at mi li ci war a am lépp. Loolu nun dund nañ ko Cheikh Madiaw Waalo. Mu wax loo xam ne nii amul dara lu ci luñ ciy sikk sàkk, ndax dañ koy gis ci at mi.
Alhamdulilah.
Bu ne at mi nangam dina ci am, du jaas. Noonu lay ñëwee at mi, mag ñi di ko dund.
Jërëjëf.
Xale yi di ko dund.
Jërëjëf.
Daanan def tam bu jamono ñu dem ba fa nga xam ne nii ca kër ga fa la sëñ Baara Mbàkke toogoon ko texe, ndax fii sëñ Baara moo fi daan toog.
Moo daan toog.
Ci taalibe moom amul lu dul la ko mag ñi wax, mag ñi di wax di ci mag moom ay waxam dara du ci jaar. Buñ masaan toog ba guddi, dañu daan yee ñun sunu waajur yi, dañu daan yee naan leen dem leen barkeelu ji ci kër Seex Madiaw Waalo ci guddi gi, ndax fa la ndaw ñeek mag ñeek ñoom seen yëpp di kii te ku mu ñaanal bu ne ku fi teew fekke déwén, danañ seetlu ne at moomee ku fa teewoon mucc nga ca at moomee. Loolu day dund nañ ko ak
Cheikh Madiaw Waalo.
Cheikh Madiaw Waalo.
Alhamdulilah.
Loolu moom man maa ngi ko seetlu ndax xam naa dama koo dund.
Dëgg wér, dëgg wér, alhamdulilah. Loolu guddi gàmm la daan doon.
Guddi gàmm.
Guddi gàmm.
Bu masaan buñ demaan masaan dem ba fajar, waa dëkk bi yëpp, waa Nguma Ngeewul dañ daan daw. Foofa la ñuy teere ji. Man loolu laa tàmm ba nëgë ni sax fu ma mënti dem, bu waxtu wi jotee, bu 3 heures du matin jotee, kenn du ma gis, waaye bu waxtu fu bu ma doon nelaw sax, bu 3 heures du matin jotee, bu gàmm jotee, foofee laa koy
Foofu nga defee ji.
Foofee laa koy mottalee jee, ndax di barkeelu ca waxi démbam joojee.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Loolu moom dund naa ko ci.
Jërëjëf.
Ci diggante suñu diggante ñun ak magi dëkk bi.
Jërëjëf.
Ak Cheikh Madiaw Waalo.
Jërëjëf. Kon ñoo ngi toog tamit sëriñ Pape Seck, di kenn ci magi murid yi, dëkk ngay jawaar, di jàmbaar sëñ Touba. Sëriñ Pape Seck, yow day mel ne Cheikh Madiaw Waalo am na loo xam ci moom te jamono nga ak moom, ñu doon sàkku di leer rek lan nga nu mën a baaxee ci Cheikh Madiaw Waalo, ci ñun tànk yi xam si ne ñoo ne fii ci tund wi ak ci Ngumba. Kan moo doon Cheikh Madiaw Waalo ci loo ñu mën a baaxee ci moom rek, ci li nga ci xam? Bismillah.
Waaw, man day am na lu ma ci xam de. Booba tout tànk laa, maa ngi daan jóge ngay ñëw di ko seetaan si gàmm.
Gàmm.
Fi lañ daan fanaan ba bët set. Ah, mu defal nuy ñaan, ñu jéem a ñu daal tasaaroo. Wax dëgg Yàlla, lu baax laa ko xamel. Ah, sëñ Touba nag moom, sëñ Touba nag moom kenn du mel na moom, kenn mënu ko. Waaw, man de moom laa yaakaar, moom laa yaakaar àddina ak alaaxira, ndax luñ ma ci laaj tama man ko, fas naa ko ci yéene def, ndax man amul lu sëñ Touba.
Dëgg la.
Waaw, ndax ba ma jébbaloog léegi maa ngi ci 50 at. Ci sëñ Thierno Mbacke Gelongel mooy sama sëriñ. Bu yeggul la wàccub liggéey. Naa ci wëlagul la mat 2 weer wala ca la yem. Parce que mat na ko. Te sëñ Thierno ku ne xamoon na ko.
Waaw, ci wàllu sëñ Thierno Mbacke Gelongal.
Waaw, Cheikh Madiaw Waalo daa mel ne daana ñëw ngay jawaar wala daawul ñëw ko?
Ah kay, da daan ñëw di ma seet si.
Cheikh Madiaw Waalo, Cheikh Madiaw Waalo wala?
Déedéet, moom doo man maa daan ñëw ci moom.
Cheikh Madiaw Waalo daan ñëw ci moom.
Waaw, maa daan ñëw Waaw, booba tuut tànk laa.
fii ci Ngumba ci kër gi. Ah waaw.
Di ko seetaan, di ko seetaan. Ba ni ma fi jógee, war a toll ci jàngi métier, ma jóge fi nag dem Dakar. Waaye teewul bu ma masaan ñëw itam ak gàmm moom fu ma masaan fekk, damay jaral ma wëlbatiku ñëw seetaan si ko.
Alhamdulilah.
Ba bët set.
Alhamdulilah.
Ah, wax dëgg yàlla.
Jërëjëf.
Lu baax laa ko xamee.
Jërëjëf. Jox sëriñ Malick Jaxate muy xalifa Ngeewul, moom it di kenn ci magi murid yi, di jàmbaari sëriñ Touba, di tamit nijaay ci sëñ Moustapha Diaw. Kon sëñ Malick, yow day mel ne Cheikh Ahmadou Diaw Waalo da nga ci mën a wax ci loo ci leeral ci lu bëree bëri ci loo xam si ne kan mënoon Cheikh Madiaw Waalo daal ba ñun ñoom si ne fekkuun jamono wala ba ay tànk lañu, loolu mën a leeral ci jëmm jooju, ci ni mu daan gàmmoo ak li mu daan wax mag ñi ak ñi mu daan jëflanteel magi tund wi, nga xam si ne ñu bëri dañuy wax ci moom ci ni mu daan doxee, ci mbaax, ci yaatu, ci laabir, ci bëgg nit, ak sax damaa jël sax baatin bi, waaye saayir ci mu daan doxee ak mag ñi rek, loolu ci mën a leeral.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Waaw, sëñ Mat Jaw Waalo nag xam naa ci moom lu bari, wax dëgg yàlla am na lu ma ci xam boobu, ndax ba may gone di tuut tànk dama daan ànd ak moom ak doomam bu ñuy wax Moustapha Diaw, moom la ñu tuddee sama jarbaat bi ñuy wax Moustapha. Booba ku ñuy wax Cheikh Mbaye, baayu kii Ablaye Mbaye, ñu koy moo tax ñu koy Ablaye Mbaye Peex, ak ku ñuy wax ak kii Ablaye Seck, Baye Ablaye Seck, Baye Ablaye Seck men.
Baye Ablaye Seck
Booba ñoo daan ñëw di may ànd ak ñoom, booba gone laa. Bu ñu daan dem ci tool yi, sëñ bi damay day jàpp sama loxo ñoo ànd. Wóor na Moustapha Diaw mu mag doomam, dama daan dem ca tool bu ma masaan am dama fa daan dem. Bu ñu masaan dem am na tool yu mu amoon ca njëg. Bu ñëwee kër ga sama bàyyee koy takkalu fas mu war ci, ñu dem ca tool yi. Bu tool yi noppee ba mu ñaan ba noppi ne ma nan dem, mu war ma jàpp ci genn fas yu ñu ànd. Am na boo xam ne ñëw na ba ci sunu tool yi ci fi université bi nekk, mu ne ma Malick Jaxate, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma fii de am na béréb boo xam ne bii baaxul, bu fi kenn dëkk. Lii de sëñ Mat Jaw wax na ma ko. Këram toog naa fa, sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ñëw fa.
Monsieur Mourou Moustapha.
Booba may gone gu ndaw. Booba gone laa. Sëñ Cheikh Mbàkke men.
Monsieur Mourou Moustapha.
Waaw.
Waaw.
Dégg nga, léegi moom bu masaan gàmmu, bu gàmmu masaan jot, ñëpp dañuy ñëw këram di déglu ci at mi li muy wax. Ndax booba ku mu bu ñaanee ne ku fi ñëw day bu soobee yàlla da nga fekkee déwén, ñu ci bari ci la ñu jógee di ñëw foofu. Bu gàmmoo ba pare dañuy jël ay butéel, ñu bari dañuy jëli butéel di ko jox mu cay tef di ñaan. Bu nee at mi lii dana bari, dana bari. Bu nee ndox du bari, ndox du bari. Bu nee ji leen nangam, ku ji nangam joojee danga ko am. Te man dootuma gone, mag laa.
Dëgg la, waaw.
Lii de xam naa ko ci sëñ bi.
Waaw, maanaam Maanaam moom nan la daan taxawoo gàmmu gi, ndax loolu gàmmu muy guddi yonent bi.
xam naa ci lu bari sax. Gàmm gi.
Nan la ko daan taxawoo ci.
Gàmm gi lu ci bari Cheikh Mbay. Cheikh Mbay. Bàyyi Ablaye Mbay Peex. Daanaka moo daan taxaw loolu. Ak ku ñuy wax Ablaye Seck, Baye Ablaye Seck.
Baye Ablaye Seck.
Ñoo ko daan taxaw. Am na it keneen ñoo xam ne fàtte naa leen, ay mag lañu.
Ay mag lañ.
Ñooñu moom dama leen a xaw a fàtte.
Dëgg la.
Waaye ñooñu ñëpp xam na boo leen gisee daana xam ne wala ñi ci des dañoo wàññee.
Alhamdulilah.
Bu masaan gàmmu gi daal dama ci daan fàttali bu moom bu guddi gi dañuy fanaane jàng ay xasaayid. Bu fajaree nag kër gi kenn du fa xej, day fees dell. Ñëpp dañuy ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Lii daal xam naa ko ci. Ay ak waa Njeng.
Waa Njeng.
Waa Njeng gi féete Njeng gee.
Waaw.
Ñooñu dañ fa daan ñëw.
Ak maam Mbacke Dieng ak maam Mor Dieng.
Baye Mbacke Dieng, waaw. Ñooñu fa la ñu daan fanaan.
Waaw.
Ñooñu fa la ñu daan fanaan ci gàmmu.
Dëgg la.
Moom da xanaa Cheikh Madiaw Waalo la bàyyi ko ñëw fii de wala?
Sëñ Mbàkke Waalo la jóge ñëw fii.
Waalo la jóge ñëw fii. Waaw.
Waalo la jóge ñëw fii. Man ci li ma xam. Ak li ma mag ñi nettali.
Loolu Cheikh ma leen Baara daana fi ñëw de ci kër gi.
Cheikh Ahmadou Bara daana fi ñëw. Moom daana fi ñëw.
Daa mel ne jumaa ji jàkka ji moo ko rëddoon Cheikh ma leen Baara.
Jàkka ji moom moo ko rëdd.
Moo rëdd jàkka ji.
Waaw. Jàkka ji moo ko rëdd.
Waaw.
Li ma xam ci sëñ bi daal. Bari na bari goo xam ne bii sama xel daa fa waaye li ma ci xam bari.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Daan ànd ak doomam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bu ma àndee ak Moustapha. Bu nu ñëwee. Fekk ñu añ ba pare. Moustapha génn desu añam. Noo koy bokk maa Moustapha. Booba kër ga ay nen na bari na fa.
Dëgg la.
Maag sama mag di ñu wax Papa Jaxate.
Papa Jaxate, dëgg la.
Papa Jaxate.
Papa Jaxate.
Waaw.
Jërëjëf.
Nelaw na.
Jërëjëf.
Noo fa daan ànd.
Jërëjëf.
Daanaka kër ga daaw man daaw ma fa jóg. Dama fa daan dem toujours.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Dama fa daan dem.
Jërëjëf.
Bu ma masaan ñëw sëñ bi na ma jàpp sama loxo, da daan jàpp sama loxo di ma ñaanal.
Alhamdulilah. Moom Cheikh Madiaw Waalo.
Lii de waaw, sëñ Mat Jaw. Lii de fàttali naa ko ci moom.
Alhamdulilah.
Bu fee ba fa sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ñëwee tam. Jox nuyu naa sëñ Mbacke.
Waaw.
Dégg nga. Léegi sëñ Mbacke mu sëñ Cheikh Mbacke moomee. Doomam sëñ Mbacke soxna Lo mooy sama sëriñ.
Sëriñ, dëgg la.
Moom laa
Dëgg la, rafet na.
Dégg nga.
Alhamdulilah, waaw.
Lii daal xam naa ko ci sëñ bi.
Jërëjëf, waaw, alhamdulilah.
Sëñ bi nag.
Waaw.
Ay mbiram yéeme woon na ndax man daana ma wax loo xam ne lii. Dama ci daan teg sama bët.
Jërëjëf.
Te booba gone laa.
Jërëjëf.
Ba léegi ma di ko fàttali.
Jërëjëf.
Lu ma masaan wax lu ne teg naa ci sama bët.
Alhamdulilah, jërëjëf, alhamdulilah. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Jaxate. Kon ba tey rek ñu toogaat ak kenn ci kilifa yi jëwriñ yi, muy sëriñ Meissa Ndiaye, jëwriñu sanci Jaraaf. Daa ñu fay liggéey ko su ndaw gu xam si ne ña nga ca, moom it di mag murid rek, wax dëgg yàlla ñu koy delluwaat di ko laaj ci ki doon laaj léegi rek, muy jàmbaar Serigne Touba, jàmbaar Cheikh Ahmadou Lamine Bara, muy nitu diine, muy Cheikh Ahmadou Diaw Waalo. Ñu doon laaj rek ci sëñ Meissa tey bon doon baax ci jëmm ju sell jooju, lan nga ñu xamal ci mbiram mu Cheikh Ahmadou Diaw Waalo?
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant te di leen gërëm. Tey siyaar, tey ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool ci am mbir.
Amiin.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ah, Cheikh Mouhamadou Diaw Waalo nag, li nu xam ci moom, sunu wayjur moo ko xamal ci moom. Ñu koy wax Ousmane Ndiaye, dëkk ci Sanci Jaraaf. Moom sax du woon taalibe Sëñ Tuubaa, waaye nee na fu ma mësaan a gàmmoo ba fajar gi jot, nee na ca buntu kër Chérif, Chérif danaan wax naan dem leen ca buntu kër Cheikh Mouhamadou Lamine Diaw, ngeen déglu ji liy xew, ndax yàlla baaxee na ko xam-xamu liy xew ci nawet bi. Sama wayjur moom, waaw.
Cheikh na du ma wax loolu.
Cheikh na mi fi newoon, sama wayjur moo ma nettali loolu. Waaw. Ah, nee na it ci Cheikh Mouhamadou Diaw la daan xame moom lu mu war a bay ren, dugub lay doon wala gerte wala lu mu mën a doon.
Moom sa waajur.
Su ko dégloo ci Cheikh Mouhamadou Lamine Waalo, nee ci la koy xamee. Su nee bay leen nangam, nawet bi dana mel nangam, dana mel nangam, bay leen nangam, bay leen nangam. Nee na su ko defee ñu bay loolu. Su nee tawatu sàngam dana ci am ak nangam ak nangam, waaye nangam ak nangam a koy saafara. Su ko defee am na ñaan yum daan joxe, ku ca yóbbaale tawat jooje, su ko yàlla dogalee bu amee ci jamono boo ca laalee rek daa di wér.
Alhamdulilah.
Waaw. Te itam man nag sama xam-xamu bopp bi ma ci xam moo di nii yéem na ma lool ci jamono boobu taxawal dara ci ngumba lu bokk ci Sëñ Tuubaa yombul. Dafa yombul woon. Moom mu taxawal fi lu toll ni gàmmu. Nekk fi ba tey jii am nay jamono soo fi masaane ñëw, benn tànt rek nga fiy fekk muy tàntam bi. Man mii ñëw naa fi ay at di fi gàmmoo, tàntam bi rek laa fi fekk.
Dëgg la.
Ba gàmmoom googu moo sabab ma bàyyi gàmmu ga ma daan gàmmu Ndakaaru, at mu jot fii laay gàmmu ngumba ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Diaw. Fa ba yàlla dogal ma wëlëranteeg sama Cheikh Mouhamadou Moustapha mi. Waaw, loolu doy na kéemaan ndax Sëñ Touba day tànn di liggéeyloo. Te Cheikh Mouhamadou Lamine Diaw, Sëñ Touba da koo tànnal sëñ Baara.
Jërëjëf.
Mu di cërub sëñ Baara.
Dëgg la.
Sëñ Baara xam ni kii cër bu ko sëñ Touba cëre la, mu téye ko ne xam ne ngumba gii ak li ko wër ci la bëgg a def. Li mu def ci moom ba sëñ taalibe yi xam kuy sëriñ Touba.
Dëgg la.
Waaw, ba tax na moo tax mboolem ngumba ak li ko wër amel nañu njukkal Cheikh Mouhamadou Lamine.
Jërëjëf.
Cheikh Mouhamadou, maanaam Mouhamadou Lamine Diaw. Ndax taxawaay bi mu fi taxawoon.
Alhamdulilah.
Dëggal sëriñ Touba. Wane ko ci xam-xam.
Jërëjëf.
Ci yare.
Ak yaru njabootam ak jàngal ak njaw ak teg leen ci yoonu siraatul mustaqim.
Jërëjëf.
Sama wayjur sax mas na maa nettali sëñ Mbàkke, doom ji ñuy wax sëñ Mbàkke, dafa muy wayjur sëñ Moussa.
Sëñ Moustapha.
Nee na dama ko mas a seetlu bis ñëw ba toog ci wetam. Ne ko am na lu sa wayjur daan def de. Mu ne ko lu mu? Mu ne ko sa wayjur daal danaan def bu nawet jotee mu ne lii day am, lii day am, lii day am, lii day am. Mu ne ko waaw, moom de loolu la ko Yàlla ci. Mu ne ko waaw, yow nag damaa bëgg tey ji dama am soxla ak yitte joo xam ne damaa bëgg daal nga fajal ma ko. Mu ne ko man la sama wayjur ma noonu munu ma ko, waaye mu ne ko waaye yitte sàngam laa yor, ñaanal ma ci rek. Mu ne ko kon bu soobee Yàlla dana fi. Nee na ba may demee la ma doon wuti damaa daje ka ma doon wuti mu yëkkati ko jox ma te yëgguma sax fu ma jëm. Kon loolu doy naa sant Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, loolu nag li muy wane mooy Sëñ Tuubaa moom moo yor lépp.
Jërëjëf.
Moo yor lépp. Waaw, kon daal loolu ci gàttal moom lañ xam ci Cheikh Mouhamadou Lamine.
Jërëjëf.
Moom Mouhamadou Lamine ak it ñun suñu mbiri bopp yi ñu ci dëxëñ ci gàmmu yi ñu fi ñëw, suñu borom di ko saafara.
Alhamdulilah.
Ba ci suñu kër Sëñ Tuubaa gee, liñ ci Cheikh Mamadou Moustapha mu mag wax mi fi ne, lam ñu ca waxoon lépp teg nañ ci suñu bët.
Alhamdulilah.
Te moo tombeek faluk Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndiaye maire Kelle.
Waaw.
Damaa toog mu toog, may leen ma tuuti rek, damaa toog mu toog. Ma ne ko sëñ Cheikh, mun naa ma ne ko kër sëñ Touba ga de damaa bëgg nga jàppale ma ci ñu liggéey. Mu ne ma bu soobee Yàlla li may wut bis moo ko amee danaa la jàppale ci kër sëñ Touba gi. Ñu bokk toog ci kanamu Cheikh Mamadou Moustapha mi. Mu diis ko sëñ Moustapha ne ko bàyyil. Nit du xëccoog waajuram, comme sa waajur a ngi bëgg bul bëgg. Su fi sa waajur jógee na nga bëgg. Keroog bi fi waajuram jógee ren la bëgg, Yàlla jox ko ko. Keroog laa ko ne ko lañ sëñ Modou Moustapha waxoon man ak yow Moustapha Diaw mi yegg nañ ca.
Jërëjëf.
Kon nag ku mel noonu sant Yàlla rek, waa xam ni moom Faarkàlla daal, sant sant sant.
Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu, barki Cheikhul Khadim.
Jërëjëf. Waaw, kon asalaamaaleykum. Loolu moo doonoon Cheikh Madiaw Walo di kenn jàmbaar Serigne Touba yi, mag ñi nga xam si ne ñoo fekk ay jamonoom, dégg ngeen liñ ci wax. Mu doonoon ko xam ne si ne loo wax rek da nga bàyyi, ndax ñooñu li ñu gone gone sunu maam Baara daan nañ wax ci Cheikh Madiaw Walo ci lu bëree bëree bëri. Mu doon ko xam si ne Yàlla na Yàlla yokk leeram te fayal na ko ci barke Serigne Baara mi nga xam ne doon liggéey ak moom. Saare baax njaboot gi fi nekk, Cheikh Moustapha Diaw xalifa Cheikh Madiaw Walo ak Moustapha Diaw ak mboolem njaboot gi ñëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.